Waa ji daal, xamadi ak reewande képp moo lal mbir yi, amul leneen. Xamadi ak reewande képp la. Xam nga, nit sax di nga nekk en direct, des fois ngay wax.
Nga def
mu rëcc la, nga def erreur. Mais nit ku toog.
Taal live am.
Taal live am, jël temps am, lekk ba suur, naan ba màndi. Mais xam nga ne kii la mu ci jublu mooy saaga nit ki. Kon loolu mënul tudd lu dul reewande ak xamadi.
C'est prémédité.
Léegi nag moom, wax ji xamal lan la. Réew mi moom, ay reewande, ay xamade, kenn du ko fi jàngal kenn.
Dañu dem ba banaliser.
Te am na ñoo xam ne boo saagaa seen baay moom dinañ la duma. Amul ma dem te après même bu ñuy tëdd ji ñoom dinañ la duma. Wax ji mooy jël bàyyi jàmbur teg ko di ko saaga moo tegul fenn. Loolu reewande ak xamadi képp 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 la tudd, amul leneen. Mais lan la fi kilifa gu toll nii, gu yiw gu mel nii, mais di joxe jàngale, am nekk pédagogue. Saa waay, ana yow lan moo la ci dugal? Yow sa alluwe soriwul, jàngoo jàngaanoo, la muy def sax leer na ma ne yow buñ la ci tegoon yow mënoo ko. Nga jëm jël sa temps, lekk ba suur, naan ba màndi, taal sa life, jël bàyyi jàmbur di tifaare rek. Donc li ci war moom mooy xamal lan la, reewande ak xamadi da nga koy punir. Loolu moom mooy dëgg. Justice moo war a jël dossier bi en main, convoqué waa ji, jël ko teg ko ci li nga xam ne moom mooy loxo yoon. Bu ko deful it, lenn moom mooy am. Nit ñi moom duñ fi nekk ñu ko ne di saaga seeni baay de. Diñ fi saaga bàyyi jàmbur, di ay doomam dinañ génn duma la mu jeex taa, parce que tamit mënuñu jël ay bàyyi jàmbur yoo xam te ne nii dañoo nekk ay kilifa, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, nekk ay kilifa, fekk fi baax baax, fekk leen fi toj ci réew mi, nekk fi di ay ñoo xam ne ay muskalaf yu yoo xam te ne nii ñëpp a leen respecté. Yow nga bëgg a jóge fële de nulle part di saaga ay bàyyi jàmbur.
Te li ci garaaw Feuz, xaw ma foofu la, li ci garaaw mooy am na ci wax fu muy toll. Bu la justice baalee sax, njaboot ga ca boppam.
Mooy li kii wax léegi Fall, xam nga tamit vraiment lii nii ça doit servir de leçon pour yeneen génération yi, pour ñi nga xam ne peut-être Saa Wolof moo leen mag, wala ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu Saa Wolof di ko bàyyi xel. Moo tax punition bi daf ci am solo lool lool lool. On n'a pas de problème avec Saa Wolof, mais nit boo juumee da ngay nangu ñu jubbanti la. Mais tamit vraiment wax lu la neex kilifa ba noppi ne maa ngi jégalu dafa yomb. Comme li Ndiaga wax rek, pa bi mënul woon lu dul baal ko, parce que mais il n'a pas le choix. Parce que exemple lay joxe pour et en plus nous sommes des musulmans. D'habitude dañuy wax naan tooñ lu mu rëy rëy, segam Yàlla sunu borom la ñuy tooñ, jéggalu ko mu jéggale. Kon doomu aadama bu ñu ko tooñee, bu ñu ko jéggaloo, war na mën a jéggale. D'accord, mais dans tout ça, jéggale bi yëpp, nañu bàyyi xel ñi nekk ci ginnaaw, mooy la génération peut-être future wala génération actuelle sax, ñi gën a doon Saa Wolof xale te yenn yi nekk seen xel. Suñ jëlee Saa Wolof teg ko ci yoon, dafay tax génération boobu bu ñu bëggee toog suba pour saaga kilifa diine wala ñu xas commune, ñu jël Ngoné Saliou teg ko ci yoon. Ku bëgg a xasaat xeetu jàmbur di nga ci xalaat xalaataat ci. En plus, comme li Ahmed wax, saa moomul wolof, saa moomul wolof ba ku wax wolof rek mu ne waxoo dëgg wala def nga lii wala defal. Non, du noonu. Moom du moom kese du wolof ci réew mi, olof yi bari nañu ci réew mi. Te est-ce que olof yi ñoo ko yónni, comme ni ko Ahmed waxee aussi? Loolu tam c'est une très bonne question, Ahmed. Est-ce que olof yi ñoo ko yónni ba mu war a toog kilifa? Xam nga tamit depuis l'avènement de Pastef dañu nemmee ko ay saaga kilifa diine. Nit yi amatuñ sax esprit wu kii kilifa diine la wala kii kilifa lii la wala kii. Vraiment c'est malheureux.
Ñu jeexale
Ce qu'on est en train de vivre là, conséquence la, c'est-à-dire maanaam li wolof naan lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër dafay gaaw a jugee. Instant bi c'est foofu la ñu toll actuellement. Mais ñaata kilifa diine nga gis ñu génn wax ñu saaga leen?
Te man liberté d'expression laa xamoon, maanaam et ta liberté encore s'arrête là où celle des autres commence. Mais réew mi li ñu fiy gis fan yi, liberté d'insulte la.
Cheikh Mouhamadoul Mahi génnul fii wax ne su ma génnee wax ñu saaga.
Maa ngi wax waaye xam naa ne C'est malheureux.
Xam naa ne nañu saaga. Ndax jamono jooju dañ koo jàpp di ko saaga, di ko saaga, ndax lan? Politique. Serigne Mountakha Bachir mii, ñaata yoon nga gis ay nit di def live di ko saaga, wala ñuy bind ay post Facebook di ko saaga?
Même démb rek, baal ma rek, démb génn nañ communiqué mbirum IA, intelligence artificielle, naan caricature yi ñuy def
Caricature yi ñuy def kilifa diine yi.
Non, mais jikko yi ci jëmmi boppam ñoo dem ba yàqu. Léegi nag dafa am ñoo xamante ni kuréel boo xam ne man xam naa nañ ne ku ma mën a tooñ laa, dafa am kuréel goo xamante ni dañoo tuddee woon seen bopp sàmm jikko yi.
Ànd sàmm Ñooñu.
Mais ànd sàmm jikko yi, jikko moom yemul kese ci homosexualité. Lii jikko bu yàqu la, lii Saa Wolof def nii ci jikko bu yàqu la. Ngoné Saliou li mu def nii ci jikko bu yàqu la. Léegi maanaam.
Non, mais il y a des choses qui dépassent.
Dañoo jàpp.
Non, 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 mais parce que en fait ñoom dañoo ne dañuy def kuréel, ay mag lañu. Ay mag kilifa. Ñu ne dañuy def kuréel ngir ñu sàmm jikko yi.
Mais nag Jamono ji ñuy defar kuréel pour sàmm jikko yi.
Parce que
Boobu jikko yi yàquwul ba fii.
Merci, jikko ji ñu sàmm baaxul. Dañoo waroon def ànd defar jikko yi ba pare soog a sàmm jikko yi. Parce que moment boobu moment bu doyoon waar la, góor jigéen moo ngi fii naan sàngara, tuxum yàmba. Boo bëggee sàmm jikko jooju du baax. Da ngay sàmm, ngay defar jikko yi ba pare soo ko ba am jikko ju rafet soo koo sàmm.
Mais Fall Ndiaga, nga yaakaar ne lii lépp boo ko sàmmee ba pare te sàmmoo te fexewoo ci jikko yi bi gën a bon ci jikko yi muy fen, nga fexe koo lijjanti. Parce que ñoom ki ñu doon dooleel di ko kàttanal, kooku fen rek la fi nekkee woon. Ñoom ñu ne dañuy sàmm jikko yi, ñoom ñooñu lor lii nii yëpp ca foofu la démarré, moo indi lii lépp. Ba pare kenn déggatu leen, ñu dem toog seen ruq.
Et encore ñoom ñi nga xamante ni sax en général ñoo am ay kuréel pour sàmm jikko yi, ñoom dinañ wax ñu saaga leen, ñoom sàmmkatu jikko yi.
Waaw, tàmbali nañ ko, tàmbali nañ
Parfois nga woo kenn di ko rappeler à l'ordre ci kuréelu sàmm jikko yi, kooku balaa mu laa wuy ji saaga la ba nga tooy xeb, soogay dem wuy la, après jéggalu moo ci topp. C'est vraiment dommage yi xew ci réew mi et on espère réellement que sur ce cas-ci la justice ira jusqu'au bout. En parallèle gis nañu itam Ahmed, man teesante bi ma gis ah benn en parallèle moom la, waaw, mais dama gis en parallèle teesante bu rëy am ci Pastef yi diggante ki nga xamante ni moom moo di Azoura ak Kayre ci coowal convention.
Ndiaye Touba.
Waaw, des na keneen.
Ndiaye Touba ci coowal convention ba xeex am ci ba ñu Azoura jëlee ci ay gaañu gaañu. Il faut dire que tey pratiquement loolu la ñu gën a waxtaanee ci réseaux sociaux yi. Azoura bu mu ci jugee taal live am, moom itam def ay révélation, mais lépp di tourner autour de xaalis bi ñu àndee fii, bi ñu joxee lii, bi ñu séddooy lii, bi ñu nangamee lii. Ñenn ñi jàpp ne ci contribuable bi sax la yooyu yëpp di xewee. C'est vraiment dommage nag ñuy gis tout de même teesante xaalis, suñu xaalis ñu koy rendre public, ah, parce que c'est ce qu'on a vu diggante démb ak barki démb.
Xam nga Nafi, Nafi, dama lay wax benn affaire.
pàccoo nañ ko yàgg.
Parce que man xaw ma ne woon direction yi ci convention yi somme yu colossal yooyu la ñuy joxe de.
Waaw, léegi dama lay
Dégg nga Asura. Wane ne booy ñoo ngi gagné ay marché.
Non,
ñoo ngi voyagé.
Mais lan mooy seen liggéey exactement ci dem bi amee? Bëgg naa
Moom laa la bëgg a expliquer. Yéen ñii ñëpp mus ngeen a seetaan ngeen ay film bandi ba taay. Mus ngeen a gis bandi yu ànd def banditisme pare di séddoo rek, séddoo bi normal amul.
Amul, amul.
Da ngeen koo mës a gis? Ci ban film ngeen ko mës a gis?
Du butin foofu mu am.
Mais te lu am ci film, c'est dans la vie courante, ah, fa lañ koy jëlee daal di koy transformer film. Donc c'est normal bi heure partagé jotee ñu am problème. Léegi man ma jékki-jékki gis waa jële rëg-rëg di def conférence de presse bi. Ci conférence de presse bi mu sol benn casquette sigle quoi, WDB. Ma ne lii nag mooy.
Loolu dinaa ci ñëw, Ahmed. Yamal fi ma la yem
loolu. Ma ci conférence de presse ba ci casquette bi, sigle bi ci casquette bi mooy wax.
Bodian la.
Wallu dof yi ngir ñuy bëri.
Wala dof yi.
Ngir ñuy bëri. Ma gis quelques minutes après ma gis mu toog ak Azura, ma ne waa dama gisoon ci casquette baa ngi wallu dof yi ngir ñuy bëri. Léegi dajale dof yi ngir ñuy bëri seen biir. Ma ne ko rëg-rëg yaa dégg. Moom la sol nag sigle nag de xoolal ci conférence de presse bi pare rek ma gis ko mu toog ak Azura, Azura nga koy filmer nag. Ñu ngay expliquer, ma ne ci Yàlla ñun fii lañ mujj. Xam nga li garaaw mooy dañuy bay bayal di bay bayal di bay bayal di bay bayal. Sama benn grand moo ma doon wax, Ahmed, Sénégal boo fii nit nit lu ne ma amul, am na amul lu ñu am, manqué nañ lépp ba mu des talent wu transformer nit dof. Nee na ma Sénégal da ngay nit nit lu sax ñu lay jay ba nga jaaree ci dof. Mu ne ma imaginer kon booy dof dof. Mu ne ma booy dof dof lu moom dañuy jëli bagage yu dof yëpp ñëw tegal la moom pour nga gën a dof. Léegi kii dafa saaga l'ancien ak l'actuel président de la République, mujjul fenn, ñu dem utal ko ay kayitu dof, layal ko nangam nangam nangam. Léegi mu jénnaat bërki dem di def vidéo, mais vidéo bi muy def di menacer ay nit. Mais li gën a garaaw, mais dafa défier justice, naan ay coowal patriote yoonu police ak gendarmerie Mais loolu c'est extrêmement grave ci réew moo xamante ne réew de réewu droit.
nekku ci.
Droit la.
Tu menaces les gens. Njëkkoon na fi menacer Abdou Nguer. Abdou Nguer ba mu koy plainte, mën naa am mu ngi may dégg. Dama ne ko woon yaa ngi yàq sa paasu taxi dem ñëw, du mujj fenn. Bi mu demee ñëw, loolu la ma wax, dana ma effectivement wax nga dëgg, bu ma yëgoon du ma ci perte sama temps. Ma ne ko jëlal say matuwaay balaa laa kenn rey. C'est-à-dire kii boo ko plaintee du mujj fenn parce que c'est l'enfant gâté du parti. Moom mooy def ay yëfi dof tout le temps, moom mooy def yëfi réewande tout le temps. Ëllëg ñu corriger ko, mais imagine après le DG du port toog ak moom ñuy sinap quoi. C'est-à-dire amuñu benn worma ak kersa sax ci li ñuy def. Mu nekk loo xamante ni dafa ñaaw ci réew moo xam ne réewum Sénégal la. Gannaaw nag Yàlla def na moom loxo ba damm na, nee na waaye moo gañe keneen kii di bu fekkee gaañu wut na jéem.
Boobu ba léegi nag kooku génnagul. Ñun nag li may dégg gars yi di wax ci réseaux sociaux yi, bu ñu deret di tis, bu ñu deret di tis, ñun ñu ngi toog fii ñu jàpp suñu jàmm.
Am na lu des de. Ahmed, Azoura du moom la ñu fi waxoon barki Demba Ndiaye dafa am kayitu dof. Azoura, xeex bi li ko gën a tee yokk mooy Kayre da koo ne dof nga.
Waaw, loolu andi xeex bi.
Moom dof gi da koo metti, kon Azoura xam nga dof.
Kayre Ni ko non, Kayre wala Ndiaye.
Je sais pas kan la ci, xaw ma kan la ci.
Ndiaye Touba.
Mais xeex bi daal dof nga.
li ko andi mooy Ndiaye Touba moo ne ko dof la.
Dof nga, dof gi daal metti na ko ba ci kanamu Yàlla. Kon Ce qui laisse entendre que ni kii.
Mu ne non, doful. Loolu andi xeex bi.